Ah, naa def?
Waaw, ça va.
Yow yaay Zahara?
Waaw, man la kay.
Yow de, bi mu fi ñëwee ba léegi dafa mel ni danga maa seexul. Nga di ma daw, di ma teggi, di beru. Yow ma waral loolu? Man de jigéen laa, ngay jigéen. Waroo maa daw de. War ngaa xool ci Nasira, mais Nasira de yu baax la may waxal, di ma xelal nag. Du ma mënti mel, changement bu ma mën a am moom la. Yow nag moom danga may daw rek nag, xamul lu ko waral. Jigéen nga nag may jigéen.
Ah, yow tamit te ngaa bañ a wax loolu, man dawuma la sax. Mais xam nga rek sa dund ak man ni may dundee du benn, mais du loolu.
Ah, bul wax loolu. Yow kay yaa ngi may daw, ndax man xanaa xamoon sax may séeri surum lem ci gétt gi. Yow de war nga koo xam sax nag. Sa daw yi nag laa bëgg nga jël ko teg ko nii, da nga jàppale ma kon ni ma Nasira di ma defal. Man jigéen laa, damaa bëgg lu baax. Sa baax baax yi ngeen di def, ngeen jàngal ma ko.
Man dawuma la sax. Te waruma laa daw, ndaxte yow doomu aadama rek, te man tamit doomu aadama laa. Déedéet, man seexluwuma la te dawuma la.
Kon baax na.
Xam nga rek.
Waaye da ñi boo gis ci benn la commencé. Lii nga def nii lu nice la. Waaye Nasira moo la gën a baax, te moom saa yi ma ko gisee damay woo bokk ma ci côté ne ma lii nga def lii ak lii moo ci baax. Keroog mu fekkee may rato di génne mbalit, ah, nekk ca gétt gay defar di nettoyer, moom ma ca génne ne ma dellu fi ñëpp. Yow nag mosoo ma wax dara lu baax, fi nga toog rek ngay toog sëgg ci sa kóol yi.
Ah, noonu nga ko gisee yow. Kon baax na.
Waaye leen danaa ko xamal, xam naa man ci biir laa ñëw dem nii. Yow moom maa yow doon mën a def naa ne xam dara ak cappam yi. Maa ngi dem ci biir.
Waaw, ok.
Ak dem ko rawe yaa ma jaaxal na.
Hey, hey.
Jigsaw.
Naka vibes yi?
Waaye cool gain.
Nga dóor yaa ngi.
Waaye namm naa la de.
Waaye maa la raw.
Kay daaj nii yow.
Léegi da ngaa raar quoi.
Ay sama waa ji.
Kenn gisu la fenn.
Mais fii nag. Lu may def ba duma raar.
Waaw, dama
C'est que instant yii nii xoolal, da ngay comprendre koor gi dafa métti. Te soo ndogee ba pare booy day tàng, da ngay obligé ñëw toog fii.
Kon yow yaa ngi ci koor gi nii.
Waaye yow lu may teree woor yow tamit.
Ah, yow yow rek kaana nga quoi. Mais yow bàyyi nga feenee jàgg ba de. Gaa gisul la foofu.
Non, jàgg ba nag xam nga nu mu demee quoi, mooy loolu yow.
Si dégg naa yow xoolal jiit bi gën a baax ci koñ bi nga ne pat tee.
Waaw, loolu moom am na moom.
Cey sama ndaanaan. Non, yow vrai réel nga quoi. Mais naa la xamal benn affaire de. Maa ngi bosori bu baax. Bosori bu lix. Xoolal ma bëgg nga jaar foofu. Téye booy bi cooytu ko. Xoolal su la neexee yaay da ngay fanaan. May borom.
Non fils
jiit yëpp foofu laa leen di dóoree daal.
Non booy, yow da ngay weere quoi. Yow daal fils, yow daal iri rek fat sa bosiri boobu noonu, loolu la nga si xalaat yow.
Ay, looy def leneen? Yow booy da ngay ñëw si ñoom nga réglé leen seeni code. Boo amee su soxla dañ ñëw ñu ñëw ba defaru.
Léegi yow fat boobu ngay fat rakki jàmbur, est-ce que bëgg nga ko def sa rak?
So non boo da ngay weeree quoi.
Non, dañuy waxtaan rek.
Ku la wax sama rak?
Léegi gel boobu moom du rakk jàmbur.
Non, xoolal des fois da ngay génn gaam quoi. Ay gis sa yëfu yambar yi nii du mës a génn si yow.
Xoolal booy, instant bi esprit xale nga yor, dañuy waxtaan. Gis nga yi nga nekk nii doxul. Gis nga fii yi ñooy nekk yaay booy ëllëg, ñooy nekk lu ne tamit. Te jigéen ku si nekk boo sañoon ëllëg sa mag ñu lay nettali sa way wu rafet. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais seen genre gii booy ñoo yàq si, ñoo yàq jamono ji quoi booy. Xoolal jéem a la changer.
Non, yow sa yëfi yambar yi nga war a bàyyi quoi.
Yoo xoolal man sax nit xoolal du déplacé wu ñëw ba sa gaale nga koy jéem a dàq ak yooyu. Mais man booy li ngay teg laa talatul. Man niveau bi nga toll dama koo dépassé bu yàgg. Est-ce que yaa ngi dégg?
Wala nga ne yeggoo foofu.
Mais xoolal su ma sañoon booy da ngay góo quoi. Mais man su ma amee temps dinaa jaar jàgg ba, yaa ngi dégg?
Waaw, loolu cool pour nga ma gëw. Ay, mais xoolal non méttiwul, man maa ngi jéem a yuux. Xoolal dem xooli koo xam ne ndeyam liggéey na quoi.
Ok, baax na.
Waaw, vrai yambar nga quoi.
Waaw, merci beaucoup.
Nijaay, kaay ak sa yu baay.
Jërëjëf. Na la ko sa jarbaat wax wala sëb sëb.
Nijaay, korite gi mi ngi jub sax te damaa bëgg nag nga jox ma xaalis ma dem marché jënd yére rafet, ndax sama xarit la bëgg a ànd.
Neexut ba neexut, waaye Anta sensé nga. Anta ma ma takkoon ca toolu bay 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 kii ca basab ba. Ah, wute nag Anta mii taxaw ci Daara Jolof de. Xaw ma looy yàbbi nii ko kii. Xamoo ko ay conkoor nga ko teg. Du conkoor. Xamoo ko lii sewa la.
Te nag wóolootuma la parce que lii dafa seer. Tem tay la nga gétt gi. Waaye nag boo ko tayee da nga xam ne loo capable capable bu naa fa këm.
Temps yi sama grade dafa yéeg. Li ma bëgg am ko.
Ah.
Waaw, ndax xale yéen ko jàngal.
Xar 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 kii ma la gën a ndax ki xam naa ne soow la may doyee. Ay day leb. Moussa la day leb. Te man yoratuma lu ma leble. Te yow bu dee da ngaa senset.
Nijaay fii man dong maa rang de.
Ma ni bu dee da ngaa senset yow xanaa joxuñu la ci comprimé yi ngay naan. Anta zéro. Anta zéro. Anta yow ndiggal kese ngay.
Ah nijaay moo la ci daane ndax ko kay day oyof.
Yow de boo doon oyof ba ne da tooy yi nga def. Te oyof gi gën a bon mooy oyof gu ñagas. Anta del karité wu. Anta del karité wu.
Vaseline nang ci. Ba vaseline amee ba léegi kenn pertutul nijaay. Nijaay waxatu wax ji benn.
Léegi sax man damaa yekk
Xotti bi teg sama loxo.
Commandé naa la. Ba ma demee ci Xadi jëndal naa la fa waax 2 mètres 50 yow réew di xotti naa la ko moom laa la jox ko rek.
Eh yow da ngaa baax nag. Nijaay yow xam nga naan ni nga may defal waaye xotti bi ban yoon nga jënd?
Waax a waax ngeen xam ne.
Eh nijaay nag bul ma waxati waxi waax. Waax moom weesu naa ko. Lu ëllëg njaax rek xar day weesu mbote. Chaque fois nag maa ngi koy wax. Dimbali ma nga jox ma xaalis teg ko sama loxo bii ma ànd ak sama moroom yi ñu nduggal ma ba mu baax ma defar ba mu baax ñëpp a gis ma.
Xanaa du man ngay wax ku waaxa leen gën a jees neer loo jilloo bi du wax nga jilloo bi xaw maa ree xojom xojom wax laa lay xotti te xool jilloo wax banaa loolu bu dee jilloo wax rek ma fanaan ci nag yi li ngay bon te bëgg waax.
Waaw. Eh pourtant kii daf maa xas de ay man. Kii dafa naa delluwaat sama garab waaye yow kii moom lu ko yëngal ci man waaye leen dinaa ko xamal comme man parce que dérangé wu ma man su ma bëggee naan su ma bëggee doon xale doon ko su ma bëggee doon mag doon ko waaye garaaw danaa fa sol yére bu ñëpp coow ku naan ma waax man maa lay solal ay waax. La ilaha illallah.